Dikkati naa.
Leen jàmm la.
Tey nag suñu papa Farba Ngom moom ngi ñuy waxtaan.
Lii da lañ naan njumanoo sant mu ne.
Kii di Moustapha Cissé Lo, tey si ngeen bëgg a waxtaan.
Yàq nga waxtaan bi de. Boo ma nee Ablaye Diouf Sarr, boo bëggoon ma répondre, doo ma tudd lay waxu Cissé Lo.
Non, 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 bàyyi ñu waxtaan rek.
Cissé Lo xaj la laa wax man.
Laabisina.
Li ma laaj Assane Diouf nga ne si koso gi ay saaga moo tax ñu jàpp ko. Moustapha Cissé Lo ñëw def ko gën a pire la moo tax Moustapha Cissé Lo jàpp ko.
Way non.
Simple.
Cissé Lo, campagne Macky Sall ñaata million nga si def?
300 millions laa def ci campagne yu Macky Sall. Nañ ma laaj fu ma ko jëlee.
Million, xam nga gàtt xel mënul weesu ci loo génnee di ko joxe rek wala di ko def rek wax ko ci mbedday Sénégal. Looloo waral ma ne la képp ku xam Cissé Lo, bu ngeen wéet dara, bu mu génne 200 jox la, boo ko nangoo rek nangu nga poson ndax attan na.
Ñuy défendre lépp ne baax na, c'est pas vrai, lépp ay kàcc la, du dëgg.
Man moom pour man saaga moom ñoo xam ne ñu gën a Macky saaga moom ñoo ko moom. Yaa xam bay yow fii nga fi saaga, fii nga nekkoon di saaga kii mooy saaga, est-ce que tëj ne ko so?
Ay booy, yow ban jàkk nga jiite?
Li ma laajte Moustapha Cissé Lo, saaga yi muy def lan moo ko waral?
Dofam bi nag da koo donn, maa la ko wax. Baayam mi ko jur laata muy làkku di.
C'est pitiable. Non, non.
Tey moom waroon ko naa fu mu toll.
Ce mercredi 1er juillet 2020, qui a donc reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 109 tests réalisés,
109 tests, kon léegi ñaata positif moo am?
132 sont revenus positifs.
Lii da lañ naan njumanoo sant mu ne.
132 positif, 109 testés, 132 positif. Loolu du ma si wax maam dafa ñañ te.
Bismillahi warahmani warahimi maliki yawmi dini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin.
Salaamaaleykum.